Ngi dégg, man ni murid di mel ci sëñ Bamba, noonu laa mel ci sama waa ji. Yaa ngi dégg, le seul et le unique. Politique bu ma de, c'est mon pain croustillant vraiment. Wax dëgg Yàlla, leneen lépp dara dara intéressé wu ma ci, ak lu mën a xewe dara intéressé wu ma ci. Moom nay nekk ci jàmm rek, du noonu. Waaw, focus rek. Ay wax amul ci réew mi, bal du tàq, fetal du jóg. Nii la. Xanaa xamoo caga ji bu ñu banquee dañuy làmb porte bu ne pour ñu déquincer leen ni lii lépp xeetu banque la. Yaa it xam naa daa banque rek, ñu banque, ñu dajaleñ rek, ñëpp banque ndoo, ki banque keneen ka banque, ñu banque.
La ilaha illallah. Ah, sama yaay laa koy.
Banque rek. Réew mi moom fi mu toll nii, ku banque da ngay xool noo mën a tubaari kàlla tojee sa bopp gi nag. Ay, réew mi dafa dëgër de, barki sëñ rek maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Réew mi dëgër wow koŋ, réew mi dëgër a dëgër a dëgër a dëgër a dëgër ba nga xam ne réew mi dafa dëgër de. Fi mu toll nii de, ku condamné wul woon di tubaari kàlla di ci coppati katt nga dàngeen gu mag. Dëkk bee dëgër këcc, xaalis amul fenn, tous les moyens sont bons. Ku nekk daal noo war a mën a lijjantee sa bopp nga lijjantee sa bopp.
Vous tous contre Père Mbaye Ngoné Fall, ces lutteurs là.
Waaye Yàlla, été bi dafa génn, naaj bi dafa ñëw. Kii lu mu wax? Waxal suñu lan. Waaye lii moom nan la demee nii? Waa man, kii lu mu wax? Kan? Waaye yow, luy loolu fa tubaarikàlla? Alaaji Ousmane Sonko mu baax mi, le seul et le unique, mon pain croustillant, mon chocolat sutétotété. Fa tubaarikàlla, macha Allah, nga mën miin mokkal maîtriser intellectuel au niveau. Fa tubaarikàlla, bu dee ci njàng mi ñàng nga, diplôme yaa ngi fi, observation baa ngi fi, géographie baa ngi fi, fa tubaarikàlla, constitution baa ngi fi. Le seul et le unique, ku sell ki nga jàng, c'est les inventions et les découvertes. Au 15e siècle, les Européens ont inventé la boussole et la caravane. Alaaji Ousmane Sonko bu baax mi, fa tubaarikàlla, nga jàng tam sa l'argent, l'argent sacré, pièce pièce qui apporte le bonheur et le malheur. Mooy yow Sonko, d'où vient-il l'argent? À cause de toi jeune vieux se travailler, tout devient deux, tout devient. Si tu veux faire des malins pour avoir des d'argent, Saint Jean-Christophe la ñambiliko. Dégg nga boobu récitation bu diig, récitation l'argent bi dama koy changer, changé waat naa ko. L'argent, l'argent, l'argent sacré, pièce pièce qui apporte le bonheur et le malheur. Quand tu veux l'argent, il faut travailler pour avoir l'argent. On ne peut pas faire les manigances pour avoir l'argent. Tout devient l'heure, tout devient hypocrite, mais donc le partira. Saint Jean Christophe la ñambiliko moo ko bindoon, changé naa ko. Écrivain Alaaji Ousmane Sonko mu baax mi.
Li sama yaay laa koy.
Déggal loolu, ay bal laay wax ni balaa maa liggéey. Fa tubaarikàlla, Sonko, nga jàng sa observation, jàng fa tubaarikàlla sa los de Morlam, jàng sa géographie, nga jàng les pays limitrophes du Sénégal. Alaaji Ousmane Sonko, boo nee Mauritanie danga naan Gambie, ne Mali, ne Guinée. Fa tubaarikàlla, macha Allah. Waaw, les pays limitrophes du Sénégal. Le Sénégal, on se trouve où? L'Afrique de l'Ouest. Luy loolu? Ah, le drapeau vert jaune rouge. Ah, le devise un peuple un but. Ousmane Sonko nekkul foi de, foi bi day pousse ni daggal leen ma foi bi. Un peuple un but, Ousmane Sonko. Fa tubaarikàlla, superficie 196 000 nangam sangam, fàtte naa la ca topp. Luy loolu? Combien d'habitants? 14 millions d'habitants. Combien de raisons? Fa tubaarikàlla, 12 raisons. Nga yokk ci Ziguinchor mu nekk 13. Foofa toj mbóot ya naaw. Luy problème bi? May leen ñu jàmm. Fi mu toll nii nawet lañ nekk, kenn talul ay wax. Dafa nawet de.
Te nawet ni bu jotee, dëmm yi dañuy génn kër kër yi di taa. Bu ma fi benn caga yëngal, may leen nit ñu jàmm, bu leen yëngal réew mi. Ay caga ji, tey ngeen a toog. Caga ji de, bu ngeen ma taxee sampuwaat nii tey, caga ji, tey ngeen a réglé te toog te xam ne xaalis amul ci réew mi. L'argent facile. Caga ji, arrêté leen. Fii xaalis bu ñuy génn di leen ko jox amut. Wax fa dëgg Yàlla, yonent bi, may leen nit ñi jàmm, on est marre.
Vous tous contre Père Mbaye Ngoné Fall, ces lutteurs-là.
Du noonu. Ne woon naa leen métier mi yàqu na, gëmoo leen ma. Métier mi yàqu na de. Ok, fi mu toll, caga bu ci investir te investirul woon ca ba muy neex ba jamono ji investiroo kat nga daa ngeen bu mag, ndax fi mu toll nii Bagdad est très chaud. Ah oui, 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 ça sort comme ça sort. Hoo haa, man ak yéen ñoo bokkoon di rang ponti. Man ba ma demee ñu leb ma ko crédit, waa ji na ma xaaral ma dem ci wari bi, ñëwaatul ba léegi. Ci laa dem wuti sama liggéey. Liggéey sang néew laa njëkk a ut. Bi ma sangee ay néew, am ku ma feeñu, ma bàyyi dem wuti liggéeyu laab meer ak yanu meer yi, di leen teg ci lal yi, di leen sang, di leen foroote. Maa ngi nii nekk ci sama jàmm, di ci faj samay soxla, bal tàqul, fetal jógul sama yaram, di ci noppaliku waale. Caga ji, wuti leen liggéey te may nit ñi jàmm. Ay caga ji, wuti leen liggéey te ngeen may nit ñi jàmm, te xam ne cagatu bi doxatul. Ay waay, cagatu fayatul. Wuti leen liggéey, sangu néew baax na. Y a pas de sot métier de. Yii ngeen di teg nii bëgg a taal réew mi, bal du tàq, fetal du jóg, parce que seen nawlee toog nii. Waaw kay, kon arrêté leen te ngeen may nit ñi jàmm. Dafa tàng, bu ñu kenn tànqal, te nawet la ñu nekk. Vraiment, wax dëgg Yàlla, nit ñee ngi focus, ngeen bëgg a taal réew mi. Lii mbaa jàmm la? Wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Man de caga ji xaw ma ban dëm ma pare rek pour lekkal ma caga ji. Ngeen laqale, mën wax bu ñaaw, mën chantage. Caga ji mooy ay waay, caga ji, soppi leen seen jikko. Mën chantage, mën teg dil, mën wax yu rëy. Ay caga ji, bu leen taal réew mi. Dañoo nekk deuil national, pareegu ñu, ngeen bëgg a taalaat réew mi. Xaalis amatu fi, ku yebu liggéey. Ay ween la benn xale bu góor fereetul ak ndara paayin, parce que c'est VC. Waa Gibson, wàññil ma loolu laay sa wax fa dëgg Yàlla. Bu fi paa yi nekkoon sax, mu leer la ne paa yi seen jabar yi ay mère lañ, mais ñii fi toog ay jeunes lañ, te seen jabar yi ay jeunes lañ. Fa tubaarikàlla, xam nga bu njëkk bu fa tubaarikàlla, boxoñ rek, boxoñ rek, benn paa da ci daan fay 10 millions. Boxoñ ñi rek jàpp ont boxoñ. Yaa ngi dégg loolu? Paa rek fay na ci 10 millions, boxoñ rek jàppal la Wal Fajri, Soxna FM, boxoñal la nii rek, nga laal sa 10 millions nii dem toog Dubaï. Position des vieilles grand-mères bu amee, nga laal 30 millions ak business class. Position des vieilles grand-mères bu amaan rek, da ngay laal 30 millions ak business class dem Dubaï. Yaa ngi dégg? Ñam-ñamaat noonu bu amee, fa tubaarikàlla, ñu ubbi la boutique ne la loo ciy def. Waaye fi mu toll nii, ñii fi toog ay jeunes lañ, seen jabar yi fa tubaarikàlla ay ween yu fere lañ yor, te kenn siri ziwu ci xale yu ndaw. Boo bësee nii meeway génn. Fi mu toll nii, boxoñ ni kenn fayatu ci. Wax dëgg Yàlla, boxoñ kenn fayatu ci, aana kenn fayatu ci. Kon nag du ngeen gëm Yàlla te ngeen may nit ñi jàmm. Nit ñi sonn nañ nag. Ah, caga ji, nit ñi sonn nañ. Caga ji yëpp génne nañ leen. Almadi noonu la bëree ay appartement. Almadi fi mu toll nii ñu ngi yàq deru Almadi naan daa bëri jaan. Almadi mësta bëri jaan. Fa Almadi nekkoon mu nga fa ba tey, dañoo amatul luñ ko faye. Ñoom ñëpp génn nañ Almadi. Ñee nga ñàkk rob, ñee nga fa tubaari kàll fee ña fee ci waawoon pël, ñeneen ñaa nga Apix, Almadi 2, Kër Mbay Faal. Yeneen caga jaa nga dëkk ca côté kii ba soo paasee jam naajo yéen. Yeneen caga deuxième grade yi ñu nga dëkk ca toolu Ablaye Wade ya, parce que fi mu toll nii l'heure est très grave, l'heure est très grave, wax fa dëgg Yàlla gënant bi. Kon nag gëm leen Yàlla te bu leen taal réew mi, te ngeen may nit ñi jàmm. Du noonu. Lii rek la woon lu ma ci doon xaw a siifaale nii rek. Damay liggéey nag.
Damay dem liggéey nii, damay gont. 14 heures laay dugg, wàcc 21 heures ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Defe naa ne 15 minutes yi saf na sàpp. Wax naa ay bal. Maa ngi liggéey ba ngoon. Xaar nag caga bu ma génn rek ba tontu ma, ma samp. Du noonu. Man kenn moomu ma. Man étranger laa, duma sénégalais. Ba pare man tam duma politicien, man awma parti. Politique ma pour muy leer. Waa kay, caga ji topp politique yi nii, ku nekk nga kii. Man politique ma, awma parti. Ku neex laa te étranger laa. Caga bu ma tudd nag, sama rasoir bic laay jël di la watal. Ndax bu leen ma xeeb nag, li ma xam bari na. Ba pare nag ci li ma toog nag bari na. Caga bu ma attaqué dootoo ko defati. Maire bi ci ay bal la toog, may leen nit ñi jàmm, réew mi dafa tàng. Xaalis dañ koy liggéey, bu ngeen amul ngeen tëdd noppaliku, ngeen fatt nit ñi, sonal nit ñi. Du noonu. Kon bàyyi naa fi lii, sadaqalaawul azim. Tàccu leen loolu. Maa ngi coupé Télé Sénégal, nuyu naa la sama doom ji. Di leen souhaiter bonne journée. Faala ngi wuti dërëm. Ba ngoon ak jàmm. Ciao ciao. Yaa ngi dégg, man ni murid di mel ci sëñ Bamba, noonu laa mel ci sama waa ji. Yaa ngi dégg, le seul et le unique. Politique gu ma de, c'est mon pain croustillant vraiment. Wax dëgg Yàlla, leneen lépp dara dara intéressé wu ma ci, ak lu mën a xewi dara intéressé wu ma ci. Moom nay nekk ci jàmm rek, du noonu. Waaw, focus rek. Ay wax amul ci réew mi, bal du tàq, fetal du jóg. Nii la. Xanaa xamoo caga ji bu ñu banquee dañuy làmb porte bu ne pour ñu déquincer leen nii. Lii lépp xeetu banque la. Yaa it xam naa daa banque rek. Ñu banque, ñu dajaleñ rek, ñëpp banque ndoo banque, keneen ka banque, ñu banque. Banque rek. Réew mi moom fi mu toll nii, ku banque da ngay xool noo mën a tubaari kàlla tojee sa bopp gi nag. Ay, réew mi dafa dëgër de, barki sëñ, barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Réew mi dëgër wow koŋ. Réew mi dëgër a dëgër a dëgër a dëgër a dëgër ba nga xam ne réew mi dafa dëgër de. Fi mu toll nii de, ku condamné wul woon di tubaari kàlla di ci coppati katt nga dàngeen gu mag. Dëkk bee dëgër këcc, xaalis amul fenn, tous les moyens sont bons. Ku nekk daal noo war a mën a lijjantee sa bopp nga lijjanti sa bopp. Waaye Fall et élégance kenn du ko déranger, ndax wax dëgg Yàlla été bi dafa génn, naaj bi dafa ñëw. Kii lu mu wax, waxal suñu lan. Waaye lii moom nan la demee nii? Waa man, kii lu mu wax? Kan? Waaye yow luy loolu fa tubaarikàlla. Alaaji Ousmane Sonko mu baax mi, le seul et le unique, mon pain croustillant, mon chocolat sutétotété. Fa tubaarikàlla, macha Allah, nga mën miin mokkal maîtriser intellectuel au niveau. Fa tubaarikàlla, bu dee ci njàng mi njàng nga, diplôme yaa ngi fi, observation baa ngi fi, géographie baa ngi fi, fa tubaarikàlla, constitution baa ngi fi. Le seul et le unique ku sell ki nga jàng, c'est les inventions et les découvertes. Au 15e siècle, les Européens ont inventé la boussole et la caravane. Alaaji Ousmane Sonko bu baax mi, fa tubaarikàlla, nga jàng tam sa l'argent, l'argent sacré, pièce pièce qui apporte le bonheur et le malheur. Mooy yow Sonko, d'où vient-il l'argent? À cause de toi jeune vieux se travailler, tout devient deux, tout devient. Si tu veux faire des malins pour avoir des d'argent, Saint Jean-Christophe la ñambiliko. Dégg nga boobu récitation bu diig, récitation l'argent bi dama koy changer, changé waat naa ko. L'argent, l'argent, l'argent sacré, pièce pièce qui apporte le bonheur et le malheur. Quand tu veux l'argent, il faut travailler pour avoir l'argent. On ne peut pas faire les manigances pour avoir l'argent. Tout devient leurre, tout devient hypocrite, mais donc le partiratir. Saint Jean Christophe la ñambiliko moo ko bindoon, changé naa ko. Écrivain Alaaji Ousmane Sonko mu baax mi. Déggal loolu, ay bal laay wax ni balaa maa liggéey. Fa tubaarikàlla, Sonko, nga jàng sa observation, jàng fa tubaarikàlla sa los de Morlam, jàng sa géographie, nga jàng les pays limitrophes du Sénégal. Alaaji Ousmane Sonko, boo nee Mauritanie danga naan Gambie, ne Mali, ne Guinée, fa tubaarikàlla macha Allah. Waaw waaw, les pays limitrophes du Sénégal. Le Sénégal, on se trouve où? L'Afrique de l'Ouest. Luy loolu? Ah, le drapeau vert jaune rouge. Ah, le devise un peuple un but. Ousmane Sonko nekkul foi de, foi bi day pousse ni daggal leen ma foi bi. Un peuple un but, Ousmane Sonko. Fa tubaarikàlla, superficie 196 000 nangam sangam, fàtte naa la ca topp. Luy loolu? Combien d'habitants? 14 millions d'habitants. Combien de raisons? Fa tubaarikàlla, 12 raisons. Nga yokk ci Ziguinchor mu nekk 13. Foofa toj mbóot ya naaw. Luy problème bi? May leen ñu jàmm. Fi mu toll nii nawet lañ nekk, kenn talul ay wax. Dafa nawet de, te nawet nii bu jotee dëmm yi dañuy génn kër kër yi di taa. Bu ma fi benn caga yëngal, may leen nit ñu jàmm, bu leen yëngal réew mi. Ay caga ji, tey ngeen a toog. Caga ji de, bu ngeen ma taxee sampuwaat nii tey ngeen caga ji, tey ngeen a réglé te toog te xam ne xaalis amul ci réew mi. L'argent facile. Caga ji, arrêté leen. Fii xaalis bu ñuy génn di leen ko jox amut. Wax fa dëgg Yàlla yonent bi, may leen nit ñi jàmm. On est marre, on est fatigué. Dëkk bi amul xaalis. Ku la njëkk a yeewu ne la sàngal say taat, ku nekk sa bopp nga tal. Du noonu. Ne woon naa leen métier mi yàqu na, gëmoo leen ma. Métier mi yàqu na de. Ok, fi mu toll caga bu ci investir te investirul woon ca ba muy neex ba jamono ji investiroo kat nga daa ngeen gu mag, ndax fi mu toll nii Bagdad est très chaud. Ah oui, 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 ça sort comme ça sort. Hoo haa, man ak yéen ñoo bokkoon di rang ponti. Man ba ma demee ñu leb ma ko crédit, waa ji na ma xaaral ma dem ci wari bi, ñëwaatul ba léegi. Ci laa dem wuti sama liggéey. Liggéey sang néew laa njëkk a ut. Bi ma sangee ay néew am ku ma feeñu, ma bàyyi dem wuti liggéeyu laab meer ak yanu meer yi, di leen teg ci lal yi, di leen sang, di leen foroote. Maa ngi nii nekk ci sama jàmm, di ci faj samay soxla, bal tàqul fetal jógul sama yaram, di ci noppaliku waale. Caga ji, wuti leen liggéey te may nit ñi jàmm. Ay caga ji, wuti leen liggéey te ngeen may nit ñi jàmm, te xam ne cagatu bi doxatul. Ay waay, cagatu fayatul. Wuti leen liggéey, sangu néew baax na. Y a pas de sot métier de. Yii ngeen di teg nii bëgg a taal réew mi, bal du tàq fetal du jóg, parce que seen nawlee toog nii. Waaw kay, kon arrêté leen te ngeen may nit ñi jàmm. Dafa tàng, bu ñu kenn tànqal, te nawet lañu nekk. Vraiment, wax dëgg Yàlla, nit ñee ngi focus, ngeen bëgg a taal réew mi. Lii mbaa jàmm la? Wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Man de caga ji xaw ma ban dëm ma pare rek pour lekkal ma caga ji. Ngeen laqale, mën wax bu ñaaw, mën chantage caga ji. Mooy ay waay, caga ji, soppi leen seen jikko. Mën chantage, mën teg dil, mën wax yu rëy. Ay caga ji, bu leen taal réew mi. Dañoo nekk deuil national, pareeguñu, ngeen bëgg a taalaat réew mi. Xaalis amatu fi, ku yóbbu liggéey. Ay ween la benn xale bu góor fereetul ak ndara paayin, parce que c'est VC waa Gibson. Wàññil ma loolu laay sa wax fa dëgg Yàlla. Bu fi paa yi nekkoon sax, mu leer la ne paa yi seen jabar yi ay mère lañ, mais ñii fi toog ay jeune lañ, te seen jabar yi ay jeune lañ. Fa tubaarikàlla, xam nga bu njëkk bu fa tubaarikàlla, boxoñ rek, boxoñ rek, benn paa da ci daan fay 10 millions. Boxoñ ñi rek jàpp ont boxoñ. Yaa ngi dégg loolu? Paa rek fay na ci 10 millions boxoñ rek, jàppal la Wal Fajri, Soxna FM, boxoñal la nii rek, nga laal sa 10 millions nii dem toog Dubaï. Position des vieilles grand-mères bu amee nga laal 30 millions ak business class. Position des vieilles grand-mères bu amaan rek da ngay laal 30 millions ak business class dem Dubaï. Yaa ngi dégg? Ñam-ñamaat noonu bu amee fa tubaarikaala, ñu ubbi la boutique ne la loo ciy def. Waaye fi mu toll nii ñii fi toog ay jeunes lañ.
Seen jabar yi fa tubaarikàlla ay ween yu fere lañ yor te kenn siri ziwu ci. Xale yu ndaw boo bësee nii meeway génn. Fi mu toll nii boxoñ ni kenn fayatu ci. Wax dëgg Yàlla, boxoñ kenn fayatu ci, aana kenn fayatu ci. Kon nag du ngeen gëm Yàlla te ngeen may nit ñi jàmm. Nit ñi sonn nañ nag. Ah, caga ji, nit ñi sonn nañ. Caga ji yëpp génne nañ leen. Almadi noonu la bëree ay appartement. Almadi fi mu toll nii ñu ngi yàq deru Almadi naan daa bëri jaan. Almadi mësta bëri jaan. Fa Almadi nekkoon mu nga fa ba tey, dañoo amatul luñ ko faye. Ñoom ñëpp génn nañ Almadi. Ñee nga ñàkk rob, ñee nga fa tubaari kàll fee ña fee ci waawoon pël, ñeneen ñaa nga Apix, Almadi 2, Kër Mbay Faal. Yeneen caga jaa nga dëkk ca côté kii ba soo paasee jam naajo yéen. Yeneen caga deuxième grade yi ñu nga dëkk ca toolu Ablaye Wade ya, parce que fi mu toll nii l'heure est très grave, l'heure est très grave, wax fa dëgg Yàlla gënant bi. Kon nag gëm leen Yàlla te bu leen taar réew mi te ngeen may nit ñi jàmm. Du noonu. Lii rek la woon lu ma ci doon xaw a siifaale nii rek. Damay liggéey nag, damay dem liggéey nii, damay gont. 14 heures laay dugg, wàcc 21 heures ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Defe naa ne 15 minutes yi saf na sàpp. Wax naa ay bal, maa ngi liggéey ba ngoon. Xaar nag caga bu ma génn rek ba tontu ma, ma samp. Du noonu. Man kenn moomu ma. Man étranger laa, duma sénégalais. Ba pare man tam duma politicien, man awma parti politique ma pour muy leer. Waa kay, caga ji topp politique yi nii, ku nekk nga kii. Man politique ma, awma parti, ku neex laa te étranger laa. Caga bu ma tudd nag, sama rasoir bic laay jël di la watal, ndax bu leen ma xeeb nag, li ma xam bari na. Ba pare nag ci li ma toog nag bari na. Caga bu ma attaqué dootoo ko defati. Maire bi ci ay bal la toog. May leen nit ñi jàmm, réew mi dafa tàng. Xaalis dañ koy liggéey, bu ngeen amul ngeen tëdd noppaliku, ngeen fatt nit ñi, sonal nit ñi. Du noonu. Kon bàyyi naa fi lii, sadaqalaawul azim. Tàccu leen loolu. Maa ngi coupé. Télé Sénégal, nuyu naa la sama doom ji, di leen souhaiter bonne journée. Faala ngi wuti dërëm ba ngoon ak jàmm. Ciao ciao.